Loo ci neng neng ñu sifaay la wala ñu woo ñu fëgg porte woo garde yi. Te chef de chambre lu wax garde bi.
Ci doo est-ce que Fall doo bañ a bañ, xaw ma doo bañ a bañ dañ koy wax, xaw ma buñ la waxee tëddal fii nga bañ.
Barki sëriñ, barki Rasulaay, boo bañee bu ñu woowee garde yi, li chef de chambre bi wax garde yi loolu la ñuy appliqué.
Doo sañ a bañ.
Naby Vision.
Non, bu ñu ko xale bu ndaw kay Fall mën nga koo nokku.
Mais
Déggoo man la nga ne buñ la
démb laa toog nelaw ma nag waa APR Fall Paradise.
nga ne buñ la lanee.
Démb yaa ngi woon ci live bu ma nekkoon man waa APR yi, n'est-ce pas?
Waaw.
Non, waa APR nee nañu Ousmane Sonko
Gis naa leen fa de, dama génnewaat, gis naa leen fa de.
Ousmane Sonko dafa jël ay deret. Nee na Ousmane Sonko dafa dajale ay deret daal di sacrifié wu sacrifié ñu moo tax.
Loolu maa boobu maa ngi ci suuf, maa doon enregistré live bi de, enregistré woon naa ko sax waaye dama ko taay dugalaat.
Dafa jël dereeti lan?
Nee na dafa dem di may ñaane ay deret quoi, def ko sol ko ci ay bërigo pour sacrifice.
Après man dama tiit démb ñu nekk ci live bi. Non, nee na ma xoolal ñu wan ma ay vidéo. Non, bu ma yónnee vidéo bi de, mais xam nga daa ba yónnee la ko wër na xam nga lan wax nee nañ ma Ousmane Sonko
Affaire dañoo mën a duul.
Man APR duul ñuy duul kañ la.
dafa Pastef moo tax ba pare état bi yëgu ko. Ma leen ba pare ñu xoolal ñu indi benn explication bu bidon boo xamante ne léegi ma ne mën naa leen laaj benn affaire. Ma leen léegi médecin yi ñëwoon doon jël deretu gars yi, man leen
Léegi yow mii damay laajte deret la ñuy doy ay deret, dereeti lan? Xanaa seen deret la ñoom ñi ñoo xam lu bon.
Ñi dañoo dof.
noonu
Naby Vision.
lañ génnee ay vidéo naan ñu gëm ko nag, ma ne ñi ñëw téegal seen ndey ñu gëm ko naan ma biir raxim xoolal piccaam moom moo gën a bett ñëpp moom. Waaw, dafa def ay sacrifice wala kenn ku nekk ci suuf naan billaay walaay nee na ñun dañoo sacrifice moo tax.
Ñoom Rahim loolu la ñu waxoon ñu ne Ousmane Sonko daa liggéey keroog, loolu la ñu waxoon ñu ne Ousmane.
Xam nga dem na sax ba naan ñun dañoo nee na ñun dañoo liggéey, waaye wuy ma, wuy ma, wuy ma, man dama lay wax li gën a terre à terre koo xamante ne nii chauffeur waa APR la woon. Gis nga boo ñëwee ba fii, nu mu tuddee dëkk bi, fii ñuy jëlee lujum bi, Mboro, fa la ñu amoon ay tool, ay nag ak ay tool. Gis nga chaque jeudi, ajuma ci guddi, gaan bi mun naa la wax sax ci juróom, sama gaan la, moo leen doon dawalal, dafa du mujjee démissionné. Chaque jeudi ci guddi, xam nañu daan def, dañ daan dem jël lu war a mat trois nag rendi ko ci géeju Tëngéej bi lañ ko daan indi. Bu ñëwee def seeni bagage, seen sacrifice, sànni foofu dem.
Ah.
L200 yu bees tàq la gaan bi si yoroon affaire sacrifice, 3 L200 lañ ko jëndoon. Benn bi sama copain boobu ma lay wax moo ko yoroon. Ana benn jour dafa ma woo téléphone di wax ak man sax, jabar ji moo ko mujjee araftu ni ko lii kenn du waxee téléphone.
Waaye Farba Ngom
Barke billahi wallahi taala, moom ma wax la tellement.
Non, li baaxuñu li baax.
Léegi nag seen sacrifice yooyu nag la ñuy wëlbatiku, ñoom yi ñu doon def di wëlbatiku ba ko accusé waa Pastef naan ay Ousmane Sonko kañ la commencé, ñoom Pastef kañ la commencé def don de soi pour la patrie. Boobu Macky Sall mi ngi fi di koy dem ci hôpital yi di may deret.
Naby Vision.
Léegi nag dem nañ démb ñu naan dañ koo def ci bërigoog, dañ koo congelé, mel ni ay maanaam mel ni ay xale yu ñàkk jom ñoom.
Mais Fall bu jeexee mais Fall xam nga sa xam-xam bu jeexee ay waxi sos rek lay wax, waxi sos rek.
Non, gis nga ñi te xamoo ne barki rasulilah, gis nga bu Yàlla bu ma bu su ma Yàlla man ma am oto mën see sol gasoil, dinaa jël gaan boobu noonu.
Yow Fall di nga dem ci live bi ab Fall wuyu ma dem ci live ba jëlee ko xam
Wóor na Serigne Dia, dina ma jaral ñu dem ba ci tool yooyu.
bu déggee Fall Paradise, yow di nga dem ci live APR rek ba jëlee fa xam-xam, waxal rek. Boo demee seen live xam nga kan la ñuy dof la ñuy
Waaye duul xaal sel ay duul ak i fen, ku dàq duul nag nga ni kii la.
non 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 non, man démb dama toogoon ci suuf di leen di déglu ñu am lu ñu wax.
ay dof lan ay dof.
Waa ji ma ne ko li nga wax c'est pas vrai. Ci am ne ma yëgal démentir, ma yëg démentir waa ji ñu jékki-jékki ne ma yéen sax yéen li ngeen def àndul ak seen xel quoi, parce que yéen Ousmane Sonko dafa def sacrifice deret xaw ma ban année wan ma ne ma avant weeru koor bi ba pare ñoom bu ñu expliqué ah da ngay gis ñu expliqué comme si lu ñu dëgg la quoi. Après may retaan quoi. Waaw, fii tëgg sa war foofu après may retaan quoi. Ma ne attends, ma ne waaj yow da nga am preuve Ousmane Sonko.
Ñun duupat lañ mokk, xam nga duupat da nga koy teg ba mu mokk, da nga koy defar ba mu baax nga teg ko.
Wala mu yor ordinateur génnee Ousmane Sonko di woo patriote yi te xal xamal ma ne ko yow Ousmane ba nga yow non naa la yónnee vidéo bi xaaral mu ne ko yow ba nga woote ak loolu yëpp ci la bokkoon mais yéen ngeen jël ku muy wooye.
Xam man dama
Non mais putain ñi ay doomu raam lañ ko.
Fall Paradise la kay, Fall Paradise moo ñuy rey ak biir te ci sa micro. Fall Paradise bii la.
Naby Vision.
Boo demee dafay lekk de. Fall tegi sa micro.
Xaaral tuuti, sama ñi ñooy xoos seen cin yi.
En tout cas waa APR ñu nekk foofu billaay amuñu xel. Man picc am nee naa démb yow boo amee xel ñii li ñuy wax xam nga ne ay fen la yow.
Yow kooku noonu du am na ku fi yeegoon mooy patriote boobu neen nee na piccaam ci ñu doon moom moo doon kii nervi yi. Boobu laa gëj a gis piccaam ba léegi.
Moom moo la
Nee na piccaam moo doon recruter ay nervi.
non koo xam day fen, koo moom day fen
Nee na moo piccaam xamee wuñu. Xaaral ma partage ko nag, xam nga man taayi kaalaay wër, xaaral.
fu ñu mel ni ko.
Bu ñu mel ni comme waa APR, comme moom day fen, man dama mel ni ñoom nga xam.
Et fenu de. Yow balaa ngay wax, à chaque fois ma wax la ko, nee naa la yow gis nga yow. Keroog ñëwoon nga fi ñu di wax parce que lan da nga xaritox ñoom ba bëggoo ko wax ci ñoom dara. Ki nga xamante ne taxawal ma wax la, gis nga nit ki nee nañ balaa ngay wax ne day fen na la leer, moom ak piccam ñoo dëkk.
Kenn
Moom ak piccam ñoo dëkk.
bàyyi ma bàyyi ma picc
Te patriote bu mag la, ñëpp xam nañ ko ci panel yi. Arrêtel.
ne loolu dëgg.
Naby Vision.
Boo bëggee woo Piccaam léegi, booy bi bañ ko woowee dafa baalu Piccaam ne maa ngi
Yéeg fii da ngay kaas ba pare te doo xam. Piccaam yéeg na fii, ñëw na ba ci live bi, xaw ma lan mu ne ko yaa ngi nii piccaam xoola, xaw ma dañ ko miite, xaw ma mu dem mu bàyyi ba kooku ñëw, piccaam ñëw def demande.
waaye yow
Yow kooku dafa ragal piccaam, nga nekk fii naan ma ay piccaam piccaam piccaam.
Ma ne kooku noonu après bañ ko laajee dafa ne li muy wax du dëgg, lu leer laa la. Bañ ko laajee après confirmé wul lu Piccaam wax, lu mu wax Piccaam confirmé wu ko. Non, bàyyi nit bu yégee fii naan diwul nangam sàngam.
Loolu kañ la? Loolu kañ la? Yow bul ta xoolal su ma partagé grand ba mu ñëw fii di nga rus de. Arrêté la.
Waa partage dem nañ ba ci responsable am laax booy bi. Billaay walaay mu mujjee wax ne lu mu doon wax du dëgg. Non, bàyyi ñu
Non, non, picc non, piccaam du genre boobu, piccaam du genre, piccaam du genre boobu.
Billaay
elle est émotionnelle quoi.
Mais Paradise xam nga lu ma ko wax, nee naa ko affaire ba mu daj piccaam moo ko gën a nite, mu ne yéen
Dañ ñëw wax ko rek.
Non, picc, non, piccaam du genre boobu, du genre boobu, du genre boobu.
comprendre leen sax.
Ah, mo Piccaam booy bi dem na ba booy bi xam booy
Ma ne piccaam piccaam weddiwu ko, piccaam weddiwu ko de.
bi si ngeen man faral taxul ma nekk fii di waxal nit loo xamante ni tamit loo xam ne dëgg rek. Ñoom seen fen yooyu bu ñuy fen nañ fen seen fen ba man d'accord ñu waxal nit loo xamante ne du dëgg ma toog di ko.
Waaw, Cheikh docteur Cheikh Dieng moom wàcc nañ kooku, xamoon naa dañ koy wàcce moom, kooku moom liggéey.
Naby Vision.
Moom ban problème la am?
Amul benn problème.
Ah, wàcce nañ ko moo.
Dañoo xam ne yow toog 3 ans ku taw daal di kii Diomaye Faye am na fulla ne ko sax fii mu
Ah.
Sonko day liggéey foowul.
Waaw, Cheikh Dieng daa commencé woon di fo.
Ma leen Sonko day liggéey foowul.
Xam nga commencé gis, ba ma commencé gis muy recruter ay ñoom ñooxit, ah, ay ñoom caamas.
Waa tamit teel na de, wax dëgg Yàlla na.
Laa ni kii liggéey, laa ni kii liggéeyut.
Ah bon, kon Allah.
War na Yàlla.
Fall Paradise bu
Ay ñooxit, ay ñoom caamas la ko doon defal publication di. Laa ni kii parewul pour liggéey.
Waaye si loolu moom tamit teel na di yow Fall Paradise ñoo xam ne amaguñ 7 mois ña wàcc ni, ah loolu moom ñaaw na.
Moo Ay ñooxit la commencé woon di jël ak ay niti boppam nag di roof biir fële rek di roof. Mu nga doon profité moom. Ah, man fi am naa fi réunion boo xam ne def naa ko fii, boo xam ne maag ñoo maag ay nitam ñoo ko doon defandoo fii Kër Massar gi.
C'est que man moo may metti ah comme wax dafay mel ni que ni ñun Ousmane Sonko
Pourtant daa moom moo bokkoon ci coalition Diomaye bi.
dafa bokk
Moom Yewwi Askan Wi la bokkoon, après mu ñëw ci coalition bi.
bo ah je sais pas te waxuma loolu de. Yéen yow yaa ngi def ko yow xam nga war nga war ñan nga war a def yow ah da nga war a jël Mamadou Ibra Kane nga boole kaak directeur général ak DJ Boubs, ñooñu laa bëgg ñu kaar seen ndey parce que ñoom nekkate seen wax ju bëri ji yëpp nit moo ñëw jël xaalis investir ko jox leen ko te nekkate.
Wax nga dëgg, amoon naa photo bi, xaaral ma ñëw taf ko, xaaral ma ñëw.
Naby Vision.
Man kii sax benn nit la, kii sax jigéen du problème. Kii bi Mamadou Ibra Kane nga xamante ni ko on fait lu mu tudd sax sàcckat bu mag bi Amadou Ba nekk na ñoom seen télé bi sax liñ doon wax du dëgg. Sénégalais moo mun fen. Non.
Télé bi kan moo ko moom? Seen télé bi ko ko moom?
Nekk de benn waay moo ko moom. Xam nga benn jour man dama taxaw nit créé na benn chaîne pour concurrencer pour TFM daanu, ñu jël ay nit fi yóbbu leen ko. Xoolal si ñu woo ci Bouba Ndour di wax Bouba Ndour daal di baalu.
Waaw.
Nekkate nag loolu dëgg la, waaye bi moo leen porté plainte ci boppam. Nee leen damaa yëkkati sama 1 milliard 200 jox leen ko, télé bi amul revenu, amul dara. Et le contraire la ñuy def mooy politique comme politique fii jël yóbbu leen
Ah, di ci def politique.
maanaam lu mu leen santoon defuñu ko, mu yóbbu leen yoon. Mamadou Ibra Kane la, DJ Boubs ci la bokk, tudduñu ko mais ci la bokk. DJ Boubs moomu noonu.
Ci la bokk, mooy doomu raam bu mag bi.
Voilà, ak kii nii dañ ñëw wax. Waaw, yow nga jël lay sa xaalis nga def ko fii. Mais da ngeen sonn rek. Wóor na Yàlla boo leen jëloon 10 milliards pour xeex Sonko da ngeen daanu. Boo leen weddee ngeen laaj waa TFM. Ñu ay jërë dëmb lañ nekk, dañuy bootu si ginnaaw nit. Wala instant yi Mamadou Ibra Kane mi ngi si ginnaaw kii de. Amadou Ba gis nga moom demee Touba mu nekk ginnaaw kii.
Markatu sax.
Ñoom ñi xamoon ñoom ñi yëpp seen kii yi day dem à fayit, ñoom ñi yëpp seen télé yi day dem à fayit, ndax teguñu ko ci njub quoi, njubuñu.
Non, sénégalais laay laaj, ana seen di wax sa wax yi nekk te yoo Amadou Ba.
Te kii sa réseau bi day daw.
Yow Rahim, daa mel ni ki nekk ci suuf moom moom télé bi de.
Naby Vision.
Kii moo jël un milliard ab 200 kii ci télé moom télé comme def comme genre yooyu noonu quoi, concurrence TFM.
Daa mel ni ki nekk ci suuf. Dafa ñun ñëpp.
Yaa dañ kaa personnalisé, yaa da nga jël télé bi personnalisé ko.
Far Paradise moo ñuy reyax bureau nga ne lan Rahim.
Ma ne en tout cas xam nga Maimouna Ndour Faye tey débouté nañ ko, ça veut dire que télé bi amatul droit sa dugg fa. Mais Maimouna Ndour Faye moom, bu ñu waxantee dëgg rek, moom c'est sa voix qui porte. Moom télé bi ba mu daj moom rek la émission am doon dox. Mais ITV nga xamante ni Mamadou Ibra Kane, DJ Boubs bi nga xamante ni dafa jël benn pa boobu nga xamante ni duur rek lay def, nga xam ne Ousmane Sonko rek la bañ, c'est un grand manipulateur, xam nu mu tudd. Moom kii rek borom veer yi sax moo ci xaw a tane, wax dëgg Yàlla moom moo ci xaw a tane. Mais télé bi su
Demande ñoom ITV kan moo ko moom? Dañoo am problème.
Moo xam moom waa ji moo jël un milliard am kii ko ci télé bi mu waroon. Xam nga tey jii boo investir ci société, comme nu ma wax démb kii nii rek, nu mu tudd sax, Lamine, nga xam da ngay jël nit day ñëw ne la jox ma nangam, nga jox ko, au lieu que moom mu jox la li nga investiroon, jox pourcentage. Non, non, c'est le contraire. Maanaam da ngaa ñëw ci télé bi, un milliard yi xamoo fu mu dugg. Mu xool ni gars yi nag télé bi liggéeyuñ ci li ñu ci waroon liggéey, mu porté seen nday plainte. Léegi nag ñoom nañ dem wax xaalis un milliard deux cent bu ñu ko dugal.
Nee na Ibou Fall la tudd, nee na Ibou Fall.
Dañ wax xaalis suñ ko dugal, parce que tamit nit mënu laa jox xaalis, ah yow nga jël télé, ubbi télé nga xamante ne lu muy fay si taxi dafa bari. Xam nga yow ngay nekk jël télé bi personnalisé ko. Yéen ñoom xam nañu yàgg yàgg dinañ daanu benn par benn nag, ñoom ñëpp dinañ daan doomi raam yi ñu doon.
Naby Vision.
Léegi kon Rahim, su ma la déggee kon ITV jël nañ ko.
Non, jëlaguñ ko. Kii dafa investir xaalisam bo ñii maanaam kii bu demee
Ki nekk ci suuf nii mooy ki nekk ci suuf.
Moom moo investir xaalisam ITV. Ku day mel ni yow nga investir sa xaalis, tuddee ko ubbi benn.
Waaw, comprendre naa. Xam nga xam nga photo bee nekk ci kaw quatre personnes la.
Waaw, tuddee
C'est que ni ñu ko jëlee nii moo tax ngay gis ñaar, mais quatre ñoom ñoo nekk ci kaw. Moom mu nekk ci suuf.
Photo Ibra.
Te li ma liir, dama liir ne moom télé bi.
Moom moo investir xaalisam, moom lépp. Mamadou Ibra Kane la, Boubacar Ndour ak borom verre yi nii ak keneen ki damay xam nu mu tudd. Moom dafa jël 1 milliard 200 ubbi benn télé pour concurrencer TFM. Léegi nag moom ubbee télé bi, jënd ay matériel am, jënd lépp. Ñoom au lieu ñu liggéey ut ay revenu, mais dañ kaa def quelque chose de personnel. Est-ce que comprendre?
Ah, ok.
La télé n'a pas généré d'argent. Moo tax mu ne moom xaalisam dañ koo jël patax pataxee ko, lekk xaalisam, te lu mu bëggoon defaluñ ko, mu porté leen plainte. Est-ce que yaa ngi comprendre? Affaire bi noonu la demee, parce que ñoom moomuñu ITV te pourtant am na ku génnoon.
Ay doomaraam lañ de, ay doo te gis nga genre yi yëpp ñoo jàppoon Ousmane Sonko di leen wax lu nekk. Yow kii lan la fi wax yàgg, xaw ma lan mu génne di attaqué kii nu mu tudd Guy Marius Sagna. Man buub si dama yaakaar dañ kaa liggéey.
Xam nga TFM Youssou Ndour moomu ko. TFM sax au moins doomu Youssou Ndour bi toog na ne TFM Youssou Ndour moomu ko. Cheikh Amar moo jël xaalisam ak Youssou Ndour ak keneen.
Voilà, mi ngi noonu affiché na, xoolal, ñu ngi noonu ci kaw.
Voilà, trois personnes, non, trois, voilà.
Kii mi ngi ci woon mooy paa bi gaañu, paa bi nekkoon France, bi jàppoon France, defoon na ci xaalisam de. Paa bi yoroon wàllu sport bi.
Non, ñoom
Pa.
Nu mu tudd?
Ma xaw ma mbay kii, pa Mbay Zak, non pa Mbay Zak mooy paa bi bijjaawoon bi rek te jàppoon ko France ci affaire te mu jiite woon xaw ma lan France.
Fay sa Diop la.
Te mu mujjee gaañu.
Moom la Youssou Ndour doon waaye rek.
Waaw, te mu ancien politicien boobu rek te am lu mu jiite woon ci wàllu sport bi quoi, xaw ma athlète, ci affaire athlète yi. Te mu bijjaawoon yi te weex rek, damay fàtte tur bi. Ndax moom seen ba ci seen car bu mag boobu ñu fi indi woon, car bu mag boobu ñu jëndoon, mooy bu TFM bi nga xam ne ci la matériel yu bëri ne woon. Moom bokkoon na ci ñi doon inauguré affaire bi, moom la woon ak Cheikh Amar ak Youssou Ndour.
Naby Vision.
Waaw, Daouda xaw ma lan, Daouda kii Jaag kii Jaag la Jaag. Jaag la quoi, Jaag kii santoon Jaag.
Non, du Mamadou Lamine Diack, su ma juumul du Mamadou Lamine Diack la de.
Kon yow mooy
Mamadou Lamine Diack la, Mamadou Lamine Diack ci boppam. Mamadou Lamine Diack ci boppam.
Kon télé bi moom ñi ko moom bëri nañu.
Ndax même xaalis boobu ñu ko doon topp naan ko dañ ko ger sax, dañ doon ñenn ñu ngi doon wax naan bokk na ci li nga xam ne investir na ko ci TFM.
Nee na Lamine Diack la, nee na Lamine Diack la, Lamine Diack.
Xam nga TFM nan la demee.
Lamine Diack moom la, Lamine Diack.
Moom ci actionnaire yi la bokk quoi, ci actionnaire yi la moo Cheikh Omar.
Ñoom Ablaye Wade bëggule woon jox licence pour bëgg woon jox licence. Léegi nag mu xam ne dans son nom bu demee kenn du ko jox licence, mais vu que Cheikh Amar moo Ablaye Wade temps yooyu jubóo woon nañu, mu jaaree ko ci Cheikh Amar. Dañuy naan sax Cheikh Amar moo ëpp li ñu koy waxee ay action ci télé bi.
Moo ci ëpp ay action, ndax am na jamono yoo xam ne demoon na ba ni Youssou Ndour damay récupérer samay action maye ko.
Da ko bëggoon
Benn problème bu ñu amoon.
Ko woon ci télé bi. Léegi ci la jëlee télé bi ñu ubbi ko TFM ñëw.
Ndax problème boobu defe naa ci diggante Cheikh Amar la woon ak Serigne Mboup. Ci problème mu Cheikh Amar ak Serigne Mboup, benn entreprise, benn kii bu ñu doon xëccoo. Youssou Ndour dem di jàppale Serigne Mboup. Ci loolu la Cheikh Amar mere woon ba noonu jël li mu fa defoon.
Ñii lan moo tax ñu ñeme affaire de dooméram yow xaalisu jàmbur.
Yow milliardaires yi, milliardaires u sénégalais yi, na ma Yàlla jégal, mais heureusement ba Sonko ñëw dindi si ñun, maanaam bañam nekk marta, mais sinon buur na Yàlla yow waa milliardaire u sénégalais yi, na ma Yàlla jégal, yow doo ko moo tax ku ci waaj a dee rek torox, ku ci waaj a dee dina wala doo si gis ku màgget. Da ngay xool doomu kii Amar bi rek, doomam yi nii nga dee benn par benn, parce que da ngay
Waaw, léegi kay ñoom nañ leen jël yëpp dugal leen prison comme dañoo sàcc xaalisu jàmbur.
Yow temps Ablaye Wade ñu jëloon ñu amoon ay milliards nga leen mën a tëj prison, mënatul nekk malheureusement.
Naby Vision.
Mais xam nga kon lii yëpp da lay wan ne Macky Sall moom, wala la lii da lay wan ne Macky Sall moom moo leen doon protéger.
Te Noah Macky Sall xam nga ndax mu ñax ndayam nga wax li yéen ñi doon wax Sonko naan day jël deret, wax leen Macky Sall lu mu def. Sall boo nekkee milliardaire nga nekk ci nguuram àndoo ak moom, looloo tax Cheikh Amar sonn ak Cheikh Yérim Sow. Cheikh Yérim Sow c'était un milliardaire moo bëgg jënd Tigo.
Cheikh Sey Touba Gaz nag, Cheikh Sey Touba Gaz du moo ko yóbbaa fay.
Xoolal, wóor na Yàlla Macky Sall moo gën a Dakar. Cheikh Yérim Sow c'est quelqu'un qui voulait acheter Tigo.
Waaye Cheikh Sey daa mel ni mi ngi nanguwaat station mi de. Cheikh Sey daa mel ni mi ngi récupéré waat station mi de.
Nga xam ne Cheikh Yérim Sow lan lañ ko def? Cheikh Yérim Sow ak dañoo bàyyi ba mu dem France.
Sa réseau bi day dagg, xaw ma li ngay wax day dagg, daa mel ni sa réseau bi moo normal.
Man maa lu wax mooy dagg man wala.
Day dagg kay.
Léegi normal na wala?
Ñëwal, waaye day dagg de.
Dama ne Cheikh Yérim Sow mu bëggoon jënd Tigo, nga xamante ne c'était un milliardaire, xam ngeen Macky Sall lan la ko sacrifié? Mu bàyyi ba mu dem France ñu jéñ ko viol. Da ngeen dem ngeen tàppe Cheikh Yérim Sow, moom moo jënd bëggoon jënd Tigo. Déjà moom bëggee jënd Tigo, Macky Sall dafa bañoon. Yaa ngi dégg bu
Yérim Sow doomu Aline Sow.
Non, Cheikh Yérim Sow la tudd su ma juumul, mais dama.
Est-ce que du Yérim doomu Aline Sow bi? Daa mel ni moom la woon de.
Kàlla gis nga milliardaire
Ñu jiñ ko viol. Oh waay.
Parce que milliard xoolal
Tey la dëkkal.
Xoolal milliardaires yi ànduloon ak Macky Sall yëpp, ah, soit dañ fay nañu wala déggatoo leen ñu wax. Yéen Macky Sall ba mu ñëwee xam na la jël première nguuru Macky Sall, ay ministère la, ay milliardaires rek la jëloon. Amuloon benn pauvre boo xamante ne day ñëw ñu ne kii pauvre la mu jël la. Day ñëw na lay woo ba nga ñëw pour nga liggéey, nga ne non d'accord, da nga bëgg a demal sa bopp, mu jéem la xool lu mu la daanale. Gis nga man boo leen nekk di wax Macky Sall sax, man ñëpp Macky Sall na ma Yàlla jégal, mais bu tax muy dox ba léegi ci mbedd bi sax man daf maa yéem. Kooku bu ñu leen raconté histoire yoo xamante ni presse bi du ko bind, ah, presse yoo xamante ne presse bi bind ko, da ngeen naan non Macky Sall deful lii. Xanaa xamoo leen Cheikh Yérim Sow si livre am ba muy bind naan si kii bi am na kenn ku jigéen kuñ ci bettoon, mais Macky Sall bii la.
Naby Vision.
Abdoulaye Wade mu ñoo dem bett Macky Sall, xam ne dañ doon danoon kii wala bañ ko waxee Macky Sall lan la wax. Léegi nag ñu jël affaire bi tourné ko kii ko Sonko. Gis nga man Sénégal bu ñu génne woon secret yu fi nekk yëpp, soo tax dina am ñu génn réew mi.